Jërë ngeen jëf mbokku déglukat yi, asalaamaaleykum. Benn waxtu mu may soog a jot ci njolloor bi. Li gën a fës ci xibaar fi seen ko faram fàccee bokk na ci nag lu jëm ci wàllu wopp si di Covid 19. 51 nag ñoom ñoo am wopp si di Covid 19 tey jii nii. Ñuy jàpp ne nag li nga xam ne rek moom mooy am na ci ay cas communautaires yu nemmeeku fële nga xam ne nag moom moo nekk ca Yoff, Dakar Plateau, Yëmbal ak tamit ca Touba. Ci waxtu sax, waxtu yi nga xam ne nag yokk gi dafay dañ gis ñi am feebar dafa yokk lool, ci la nguur gi nag wax ne day wàññi yolomalal lu jëm ci wàllu mesures yi. Docteur Cheikh Soxna nag ne loolu xel mënu koo nangu, am na incohérence. Dañ ko jublu ci xibaar yi. Ñoo yéen tam ci ni mu gën a yaatoo ci génn àdduna Ndeye Seck Signature, nekkoon animatrice fële ci Sud FM bu Thiès. Dem jugudi la gaañu. Waxtu ñu wax yéen sax ñu koy jëbal borom moom nañ ci ànd ak kii di Babacar Sow. Loolu moo gën a fës ci xibaar yi. Assane Thioune mu nekk ci wàllu xarala.
El Hadj Malick Ndiaye.
Defoon ci xibaar rek tamit, Sénégal am na tey ji nag 51 nit yoo xam ne am nañu wopp si di Covid 19. Ñuy jàpp ne nag juróom ñeent yi nag ci ay transmission communautaire lañ bokk na ci Plateau, Yëmbal, Touba. Ñuy jàpp ne nag am na ñetti nit ñoo xam ne kat fi mu toll, ñaari nit yoo xam ne nga ca réanimation, mu nekk nag 9 cas grave yoo xam ne fi mu toll nii ci réanimation. Coronavirus bi nag fi mu toll nii 2400 personnes la laal. Docteur Aloyse Waly Diouf la ñuy déglu, moom moo nekk directeur cabinet ministre bi ñu dénk wàllu paj gi bu ñu caa leeral.
Tey bésu dimanche 17 mai 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 816 test yi ñu def, 51 ñoo ci positif, maanaam 47 cas contact ak ñeenti cas communautaire, benn ci Yoff, benn ci Dakar Plateau, benn ci Yëmbal ak benn ci Touba. 24 ci ñi ñu hospitalisé woon wër nañu bésu tey. Juróom-ñeenti cas ñoo nekk ci suñu service de réanimation, mooy ñi ñuy wax cas grave, ñett ci hôpital Fann, juróom benn ci hôpital Principal. Ñeneen ñi des ci suñu hôpitaux yi ñu ngi tane. Ci bésu tey, dale ko ci cas bu njëkk ba, Sénégal woññi na 2480 cas. 973 ñoo ci wër, 25 ñàkk ci seen bakkan. Mu des 1481 ci suñu hôpitaux yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi ñu sàmmoonteeg digle yi nga xam ne moom la ñu joxe.
Ba tey ci wàllu wala ñu des ak tamit yi nga xam ne jël nañ ko ngir yolomal nag mat matuwaay décision yi nga xam ne jël nañ ko ci waxtu woo xam ne kat yëf yi dafay gën di yokk bu baax. Docteur Cheikh An Soxna nee na kat loolu maanaam xel mënu ko nangu. Ñu jàpp ne kat kii di directeur recherche bu IRD, Institut de la recherche pour le développement, nee na kat loolu nag xel mën na koo nangu suñ ko jëlee nag ci wàllu koom. Tey ji moo nekkoon ganuk El Hadji Bamil Gueye ci émission Objection. Moom Cheikh Soxna, dégg ngeen ko ci xibaaru nasaraan yi. Ba tey ci wàllu xibaar, ñu wax ci Covid bi nga xam ne nag laal na bu baax a baax centre hospitalier régional bu Tambacounda ak tamit ñoo xam ne am nañ wopp si ñu bëree bëri. Situation boobu nag moom nekk na loo xam ne kat jaaxal na président conseil départemental établissement de santé bi nga xam ne nag am na réunion d'urgence ngir rek leer loolu. Dañ sant ki di Boubacar Tamba.
Président conseil départemental bu Tambacounda sol na ay dàllam gaaw gi dem nemmeeku ndawu liggéeykatu l'hôpital régional ya, Sina Sissoko.
Donc dem naa hôpital rendre visite personnel médical bi, ne leen population Tambacounda kontaan na ci ñoom, population Tambacounda bég na ci ñoom, population Tambacounda nee na leen jërëjëf. En tant que président conseil d'administration hôpital, dem naa déglu leen, déglu naa leen balaa may dugg réunion conseil d'administration pour xam seen mbëbët, ma ñëw ñu waxtaan ci pour mun a faj seen soxla.
Bam fa noppee la jiite ñaareelu ndajewu conseil d'administration l'hôpital jooje ci diiru weer ngir lal ay pexe yi tax xelu askan yi daal di dal, ñu wéy di fa faju. Président conseil d'administration bu l'hôpital régional bu Tambacounda di woo bépp doomu diwaan bi ngir mu jàpp ci l'hôpital jooje ginnaaw ba ci mbas mi duggee laal lu mat 12 nit ci waa kër docteur yi fay liggéey.
Hôpital bi hôpital ñépp la. Donc fii ba Kédougou, ba Bakel, ba Goudiry, Tambacounda, Koumpentoum, woo nañu doomu Tamba yépp Ñu ñëw dimbale hôpital régional. Ku am dërëm, ku am ñaari dërëm, nga ñëw dimbale hôpital. C'est pas une quête, mais chacun doit faire un effort pour dimbale hôpital, parce que état bi rek rek mënul def lépp, collectivité territoriale yi ñoom rek rek mënul def lépp, mais il faut que l'effort de tout le monde, de tous les fils, pour que hôpital bi mën a dem.
Boubacar Tamba doon cee jokkoo fii ci Tambacounda, rajo Sud FM.
Boubacar Tamba, ñooy ay jumtuwaay yu bëri yoo xam ne ko nag hôpital régional bu Kaolack, bokk na ci nag ay lalu réanimation ak tamit thermoflash, di loo xam ne nag ñu ko def dañ fekk baax ci gox boobu noonu. Loolu loo xam ne kat ñi ngi nekk ci Kaolack rafet nañ ko bu baax baax, bëgg nag mu wëy. Dañ ci ànd ak kii di Adja Awa Thiaw.
Woote bi nga xamee ne si gouverneur bu Kaolack defoon na ko bi muy nemmeeku hôpital régional El Hadj Ibrahima Niass, ci centre bi nga xam ne si kat fa la ñuy fajee ñi nga xamee ne si dañoo am jàngoroy coronavirus, di wax ñi nga xam ne ñoo nekk ay bàyyi defal yàlla ñu joo seen loxo ci hôpital bi ngir dolli ko ay moyens. Day mën nañ ni day am na ñoo xamee ne si dugg na ci seen nopp. Benn doomu Kaolack buy wuyoo Doro Gaye, moom ci boppam kat jàppale na structure sanitaire bi, dimbale ko ba may ko 10 lalu réanimation, wante tam ay thermoflash ngir gën a dooleel plateau technique bi. Silmang ma Demba Ndiaye moo yore kàddoom.
Juste ñëw wuy si appelu suñu gouverneur de région keroog bi ñuy installé centre bi nga xam ne mooy accueillir malades yi nga xam ne ñoom la mbas mi dal, mu doon sàkku à ce que hôpital bi am ay lal au niveau du service donc de réanimation. Loolu moo gën a sabab acte bi, mais lu weesu loolu dañoo nekk ci contexte boo xam ne ñëpp xam nañ ko, ñu nekk ay doomu dëkk bi, ñu ñëw di gestu population ak comité de gestion bi nga xam ne ñoom ñooy xeex pandémie bi. Lu benn mën fukk ko ko dàq.
Gouverneur bu diwaanu Kaolack bi nga xam ne si moo réceptionné matériel boobu kat sant na bu baax te gërëm bàyyi defal yàlla boobu nga xam ne si nee na lii du guléet ci moom. Kii di Alioune Badara Mbeng nee na matériel boobu day mën naa jàppale sax ginnaaw Covid 19 ba ñu mën a équiper yeneen service yi nga xamee ne si soxla nañ ko lool.
Bi moo njëkk a woote aussi yaa njëkkoon réagir, ñaareelu woote bi aussi moo njëkk a réagir, te réaction bu am solo la. Mu jox ñu 10 lal réanimation, bu ñu ko évaluer jege na 7 millions de francs, parce que daf ci boole ay thermoflash. Donc mu nekk lu nga xam ne nii vraiment lu am solo la, ñëpp war nañu ci roy, parce que nag nit ki warul wax rek lu may sama réew di defal, lu ma sama réew defal, te yow doo jéem a defal sa réew dara. Te dama wax léegi ne état mënul te warul def lépp. Il faut mu am ñu ay citoyens yu nga xam ne yàlla may na leen, baaxee na leen, ñu jàpp ci pour que état gën a mën a am doole, gën a mën a tontu besoin yi nga xam ne nii moom la population di exprimer wu.
Kii di gouverneur bu Kaolack nee na nguur nag mënul def lépp te sax warta def lépp. Looloo tax muy ñaan yeneen doomu Kaolack yi nga xamee ne si yàlla baaxee na leen ñu daal di roy ci jëf ju mel nii. Awa Thiaw doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Saloum pour Sud FM.
Adja Awa Thiaw, président bu Ligue sénégalaise des droits de l'homme nag moom itamit jóg na dimbale école yi nekk fële ca Diourbel, jox leen toll ci nag ay masque ak li ne mel. Liñ ci bëgg rek moom mooy fexe rek ba li ñu dëgmal si ubbi école bi 2 fan ci weeru juin nekk lu yéwén. Dañ ci ànd kii di Adama Ndiaye.
Ki jiite Ligue sénégalaise des droits de l'homme di Maître Assane Dioma Ndiaye joxe ab loowu masque école élémentaire Ibrahima Thioye ak inspection départementale bu éducation bu Njaareem, mu di lu tollook 500 masque. 200 yi nag mu jagleel ko école élémentaire bi nga xamante ne moo nekk foofu ci Ibrahima Thioye, nga xamante ne foofu la njëkk doore njàngam. Loolu nag lam ci jublu mooy fexe ba li nga xamante ne mooy masque yi ñu gën leen jàppale école bi ba bu ñuy door li nga xamante ne mooy cours yi. 300 masque yi nag dañ koy jagleel inspection départementale de l'éducation et de la formation. Kilifa yi nga xamante ne ñoo ŋànk lépp lu jëm ci wàllu njàngale mi fii ci Njaareem rafet lu li ni mel, ndax nee nañu daal lii ñi nga xamante ne ñooy doomu dëkk bi war nañoo gën a dugal seen loxo ci wàllum njàngum xale yi. Diourbel, Sud FM, Adama Ndiaye.
Adama Ndiaye. Ba tey ci wàllu xibaar la ñu wax ak tamit maire bu commune bu Matam nag toll jox rek 10 000 masques la may, ak tamit loo xam ne ñu koy raxasee loxo yi ni mel. Loolu nag jëm ci xeex wàllu feebar bi di coronavirus, ndaxte kat réew moomu gox boobu di Matam ba léegi nag am ko yëpp boo ko gam-gam toll na rek 9 million ci suñuy xaalis.
Dencaand kii di Abdourahmane Diène.
10 000 masque yu ànd ak saabu ak i gel ak i madar moom la mairie bi Matam daal di séddale, jagleel ko askan wi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ci commune Matam. Yi leen dimbal nag am na si xaaj boo xam ne dañ ko jagleel district sanitaire bu diwaanu Matam. Latir Diouf di médecin chef bu district de Matam moom moo ñëwoon daal di jël si ndimbal lile.
Dañu am mbégte ak kontante ñëw fii si mairie Matam réceptionné matériel boo xamante ne dafa jóge si ay partenaires u Matam ak waa LuxDev ak Matam à cœur. Donc loolu aussi c'est grâce à monsieur le maire, parce que moom moo leen xëcc, woo leen pour ñu dimbale ko, pour moo mun dimbale population yi. Donc loolu tam dañ koy rafetlu. Lii ñaareelu don boo xam ne maire defal na ko, parce que mënoon na ko jox rek population yi ne du ma jox structure sanitaire yi, parce que structure sanitaire yi ñoom ñooy les premières barrières, ñoom ñooy nekk en contact avec les malades. Donc ñoom aussi war nañu protéger leen, dañ koy rafetlu.
Ndimbal li mairie bi joxe ñu ngi koy xayma ci 8 millions ci suñuy koppar. Ay partenaires ñoo ko ci jàppale ba li nu mel daal di mën a antu. Mamadou Mori Diaw moom mooy maire dëkk bile.
Actuellement ñun à Matam ñu ngi ci deuxième phase ci suñu contribution. Suñu partenaires yi, le LuxDev avec Matam Association à cœur de la ville de Firminy, ñu amal ay jumelage, ñoo ñu dimbale à une valeur presque de 8 millions. Jënd nañu ay masques, plus de 10 000 masques, jënd ay madar, jënd ay javel, jënd ay savon. Actuellement même en 2 jours on a mobilisé le conseil de la jeunesse, dem ci marché bi di jox leen produit yooyu.
Mairie bu Matam lu bokkul ak bii ni jotoon naa génnee lu tollook 35 million ngir daal di koy dugal ci xeexu mbas mi di coronavirus bi le. Ba tax na maire bi mu ngi woy di ñaax askan wi si ñu gën a moytu feebar bi nga xam ne daanaka noppeegul ci sonal askanu Sénégal. Mu nekkoon Abdourahmane Diène fii ci Matam pour Sud FM.
Abdourahmane Diène, tey ji nag la Ndeye Seck Signature génn démb ci guddi la génn àdduna ci hôpital Saint-Jean de Dieu bi nekk fële ca Thiès. Feebar nag bu yàgg moo ko yóbbu, nekkoon animatrice sax ci Sud FM Thiès. Dinañ koy jëbal borom tey ji. Ñu ngi ci téléphone bi ak Babacar Sow. Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Malick Ndiaye.
Waaw, tey jii la Ndeye Seck Signature daa ñàkk bakkanam, doon liggéey Sud FM Thiès.
Voilà, jërëjëf El Hadj Malick, ni nga ko waxee rek kon rahmatulah alayhi Adja Ndeye Seck Signature wàcc na liggéey démb ci guddi, guddik samedi jàpp dimanche, ci hôpital Saint-Jean de Dieu bu Thiès, ginnaaw ma nga xamee ni ab feebar tëraloon na ko ci lu yàgg yàgg. Ginnaaw ma nga xamee ni itam daal dina def carrière bu am solo ci wàllum way, daan na woy sëriñ yi, daan na woy itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njeexitalu weeru sell wi di ci weeru shahru ramadan. Li ñu mën a jàpp ci moom rek, moom nag nekkoon na ki nga xam ne kii Adja Nogay Jéeri Seck moom moo ko yar, doon na bàjjanam ba mu nekkee ci loxoom booba tout tànk la. Daf koy faral di wax sax 12 at la amoon ci la tàmbali di woyantu. Waaye de ci atum 1970, jamono yooyu nag lañ ko gën a xamandi waa Sénégal, ndax woy bu nga xamee ni woyoon na ko, ñu tudde ko Signature, mu jagleeloon ko beneen jigéenu jàmbaar bu nekkoon si diwaanu Thiès, rahmatullahi Adja Ami Balla Tall. Adja Ndeye Seck Signature moom nag amoon na leneen lu ko xamee moom itam, moo di nitu rajo, animatrice ci rajo Sud FM Thiès, rajo bu nga xamee ni mu ngi fa yoroon benn émission keppaar gi. Boobu léegi def na lu toll si 15 at. Wàllu waa kër docteur rek moo tax mu nekkoon li nga xamee ni xaw naa sore wàllu liggéey bi, émission bu nga xamee ni daan na régler jafe-jafe yu bëri ci wàllu askan wi, ndaxte nit ñi dañ ci daan woote di wax seen i tolof tolof. Jamono ji nag ñu ngi nii di ko denc, noppi nañu sax fi nga xamee ni amee bi nekk ci xalxuus ba jamono ci sax ñu ngi nii di wëlbatikuwaat fi nga xamee ni moo di si diwaanu Thiès ci mbokkam yi. Ñuy fàttali rek am na délégation ministère de la culture boo xam ni fekk teewe nañu li ni mel. Ci sama baat rek ñuy jaale njabootu Sud FM yëpp, rawatina mboole seen artistes yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk fi nga xamee ni moo di si réewum Sénégal. Alaaji Malick, Babacar Sow doon ci jokko ngeen fii ci Tivaouane pour Sud FM.
Babacar Sow, 13 simili moo taxulu ci benn waxtu ci njolloor gi. Ñu ànd ak Habsa Iliman Wan ci wàllu rétro bi.
Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci xët bi nga xam ne day dellu si ci li gën a fës ci wàllu xibaar li ko dalee altine 11 jàpp samedi 16 ci weeru mai bi ñu nekk. Mbas mi mi ngi wéy di law si suñu réew, ñi nga xam ne ñu ngi ñàkk seen bakkan mi ngi yokk bu baax a baax. Ni mbas mi duggee suñu réew ba tey jilee, 25 doomi aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ci samedi gi nag, ginnaaw ay jumte yu bëri yu ñu nemmeeku ci communiqué bi jëm ci tolluwaayu mbas mi, ministère bi ñu dénk wàllu wér-gi-yaram dafa mujjee génne benn communiqué ngir dellu si lim bi. 119 doomi aadama yu yees ñoo amee doomu jàngoro bi. 11 yi nag mu ngi bawoo ci li ñu duppee transmission communautaire, di wàllante ci biir askan wi te xamuñ fu mu jugee. Babacar Samb moo ñuy tënkal boobule communiqué.
Daanaka ay erreur la ñu daal di nemmeeku ci annonce ba nga xamante ni directeur de cabinet bu ministère de la Santé et de l'Action sociale daal dina koy amal ni ki tey ci gaaw gi. Jiixi jaaxa, jaxasoo ak ñàkkub firndeel doon la ca gën a fës ci ndoxteel gi. 110 cas yu yees jëm ci feebaru Covid 19 la ñu daal di annoncé, 105 di ay cas contact.
11 di ay cas communautaire. Waaye docteur Aloyse Waly Diouf daal di dellu si waat ne daal 89 ci ay cas contact lañ fa daal di nemmeeku, mu di lim gu gën a jaxase askan bi te ba léegi doonul benn yoon bu baax bi le. Ngir gindi askan bi ci li ni mel, ministère de la Santé et de l'Action sociale dafa daal di génnaat beneen bataaxal ngir corriger seen ab communiqué bu njëkk. Bile document bu yees di xamle ni lu tolloox 989 ci ay test yu ñu jot a amal fii ci réewum Sénégal, 119 la ñu daal di nemmeeku ne ñoom ñoo daal di amee feebaru coronavirus bile. 108 ay cas contact lañu, 11 yi di ay cas communautaire. Ñu daal di koy nemmeeku ca Grand Yoff, ñaar lañ fa daal di gis, Soprim ñaar, Dalifort benn, Touba ñaar itam. Linguère, feebaru coronavirus bile daal dina fay dugg itam, ndax benn cas communautaire daal dinañ ko fay déclaré. Pikine itam benn cas communautaire, ak itam Popenguine ñu daal di fay nemmeeku ñaari doomi aadama yu daal di amee feebaru coronavirus bile te kenn xamul ana ñan ñoo leen ko daal di wàll. Ministère de la Santé teg ci di xamle itam ni 59 ci ay wey tawat daanaka daal di nañuy am tan. Juróom-ñaar ci way tawat yooyu le jamono ji daal di nañ leen rawale ca réanimation ca hôpital principal ak itam CHU bu Fann ci diwaanu Ndakaaru. Niki 2 fan ci weeru mars ba suñ jon yàlla tey, lu tollox 2429 ci doomi aadama ñoom ñoo daal di amee feebaru coronavirus bile. 949 daanaka daal di nañu ànd ak tan, lu tollox 1455 ba léegi ñu ngi daal di saytu seen ëpp wér-gi-yaram.
Ñetti doomi aadama la ñu yóbbu ci kanamu yoon fële ca Louga. Li ko waral nag mooy dañoo jalgati yoon jëmale ci dem beeg dikk bi ci diggante diwaan yi. Kenn ci ñoom sax dafa amee woon doomu jàngoro bii di Covid 19, wante ni mu wéree rek ca suba sa la ko police teg loxo. Nettali geek Lamine Gueye Samaan.
Ñetti nit ñu leen di toppee ñuy yëngu si wàllu dem bi ak dikk bi si lu jaarul yoon, xotti warma lii di état d'urgence wala bokk dogalu kilifa yi, di yëngu si li nga xam ne mën na indi gàllankoor si dund doomu aadama. Teg nañ leen loxo, jébbal leen procureur Louga. Ñoom ñett ñëpp nag du ñu dugg fii si biir Njàmbur si jamonoy état d'urgence te amuñu si autorisation. Ki njëkk ki mooy opérateur économique bi nga xam ni nemme ko woon nañu ni am na doomu jàngoro ji ñuy wooye Covid 19 si 29 si weeru avril wi ñu génn. Dakar la nekkoon, am fa doomu jàngoro ji, dellu si fii si biir Louga, dugg si benn camion frigorifique. Gannaaw ba nga xamee ni nag wér na si kër docteur bi nekk si biir hôpital Amadou Sakhir Mbaye biñ ko doon fajee, ndawal buur yi teg nañ ko loxo laata ñu koy jébbal procureur. Lu ni mel itam moo dal commerçant bi dëkk quartier Kër Serigne Bara, jógee Touba, dugg si benn camion marchandise, taxawaan fa sax taxawaayu apprenti chauffeur laata ñu koy teg loxo. Ñetteelu doomu aadama yi moom itam dafa dëppoowul ak digle kilifa yi. Borom oto yi ñetti nit ñi ñëpp duggoon nag ñu ngi leen di wër ba tey. Ki leen doon jotali xibaar yi fii si Louga, Lamine Gueye Saman, Sud FM.
Ci fàttali, ci Bambey it, ginnaaw gi ñu fa tabaxee benn centre boo xam ne dañu fa yóbbu ñi nga xam ne dañoo amee doomu jàngoro bi, askan wi génn ni du ci dal. Ci alxamis bi ñu génn, am na ay jàmmarloo yu taratar yu amoon ci diggante takk der yi ak ndawu dëkk ba. Xale yi nga xam ne dañu leen tegoon loxo foofule, teggi nañu leen loxo. Ñu wax nag ci xeex bi ñuy xeex Covid 19 ci sunu réew ak discours bi nga xam ne moom la njiitu réew mi amaloon altine bi ñu génn. Président Macky Sall di xamle ne bu yeboo ñu gën a takku fexe ba dund ak coronavirus. Jël na ci yenn ci ay mesures, bokk na ci képp koo xam ne doomu réew mi nga faatu ci Covid 19 bi ci biti réew, danañu delloo si sa néew, ubbiwaat marché yi ak bërëb yi nga xam ne fa la ñuy jaamoo sunu borom. Ñu déglu si président Macky Sall ci leeral. Birama Ndiaye moo ñuy firil ay kàddoom.
Tenant compte de la forte demande de rapatriement de corps de nos compatriotes décédés.
Ginnaaw bi ma jotee ay demande yu bëri ya nga xamante ne dañuy sàkku ñu daal di andi seen ñoñ ya nga xamante ne dañoo ñàkk seen bakkan foofee ca biti réew, rawatina ci mbas mile. Fi mu ne nii, ginnaaw bi ñu ko saytoo ci lépp lu jëm ci wàllu wërgu-yaram, dina mën a nekk ngir njaboot ya nga xamante ne soob nañ ko ñu daal di andi seen ñoñ yi di daal di ñàkk seen bakkan foofee ca biti réew. Loolee nag day fekk ñu daal di ko saytu ci lépp lu jëm ci wàllu wërgu-yaram. Ci noonu ci laa digal kii di jëwriñ gi ñu dénk wàllu biti réew mu xool ak njaboot yi nga xamante ne loolu soob nañ ko ñun koy defee. Lu weesu loolu itam, dinañ ubbiwaat jàkka yeeg lu jëm ci wàllu couvre-feu bi itam daal dinañ ko puus ba 9 waxtu ci guddi jàpp 5 waxtu ci fajar si. Ci noonu itam dinañ joyantiwaat heure yi nga xamante ne nit ñi dañ koy xëy, maanaam ci bureau yi. Lu weesu loolu, bërëb yi nga xamante ne dañ fay jaayee di marché yi, yooyu yëpp dinañ ubbiwaat fi mu ne ni 6 fan. Juróom-ñaareelu fan ba nag ñu daal di ko set setalaat, pompe ko. Lu Weesu loolu, luuma yi dinañ ubbiwaat, wante nag day fekk luuma bu nekk mu yem ci département bi. École bi dina door niki 2 fan ci weeru juin gi ñu dëgmal. Bu ko defee, lépp lu jëm ci wàllu ndongo yi nekk ci classe examen, nekk ci privé, nekk itam ci public bi, ñu toll ci 5051 000 élèves yi nga xamante ne war nañu def classe examen, ñooñu itam dinañ fexe ñoom ñëpp ñu dem jàngiwaat. Li ci des nag, ñu xool ana nees la ñu def ba daal di ci andiwaat joyantiwaat, fexe it mën a dëkk ak la nga xamante ne moom mooy feebar bi le.
De masques ont été produits localement. Ils seront distribués dans les écoles, les lieux de culte, les marchés et les transports publics.
Ginnaaw loolu le, li ñu nemmeeku mooy ay jàkka ak ay jumaa yu bëri deltuwuñ gannaaw ci mesure bi ñu njëkkoon a jël. Loolu lañ nemmeeku ci grande mosquée bu Ndakaaru, ci jumaawu njabootu El Hadj Omar nekk fii ci Ndakaaru, ci Tiwaawoon ak Ndar Géej. Jàngu bi ci beneen wàll bi di xamle mesure yi ñu jëloon ngir takkal bépp mees ak xew-xewu diine ci jàngu yi dañu koy wëyal. Ñu wax ci xeex bi ñuy xeex mbas mi ci suñu réew ak Ousmane Sonko, jiite parti bi di Pastef les Patriotes, ci jàkkaarloo mag taskatu xibaar yi àllarba bi ñu génn, dal na bu baax a baax ci nguur gi. Ñu teewlu ko.
Xëy rek ne changé naa à 380 degré te kenn évalué wul li nga jotoon a def, problème am na. Évaluation boobu nag moo mën a andi enfin li ñuy wax réajustement. Dañ koo defut safaan wala ñu def moo tax mu andi ñu fii ñu nekk nii. Li ci njëkk mooy dañoo def cavalier seul, mooy dañoo xëy génne seen décision, def seen répartition, li war a dem ci ceeb, li war a dem ci diwlin, li war a dem ci ay garab, amul kenn kuñ ci waxtaan ak ñu ne déete ci waaye ñu passé seeni commande ci anam yoo xam ne kenn xamul. Moo tax li ma doon waxtaan ak ñenn ci sama mbokk opposition bi, dama leen ne luñ la consulté wul ca bañ koy nas, nuñ la ciy boole ca bañ koy exécuté, loolu dafa jaarul. Gannaaw ba mu ko defee, dafa dem tànn benn ministre am nga xam ne li ñu doon tooñee Karim Wade naan ministère de la terre, du ciel et cetera, léegi nag dañ naan ministère du riz, de l'huile, des pistes rurales, dajale 50 ministères teg ci loxoom, ndax mooy dauphin ba, moom la ñuy xàllal, ñu jël mbir ma teg ci loxoom. Ndax seen conception ñoom ci mbir mi ak ni ñu gisee sénégalais ak rapport politique bi ñu bëgg am ak sénégalais, mooy sénégalais ki koy andil ceeb beeg diwlin bi, kooku lay wekk. La ñu bëgg mooy ñu ne Mansour Faye moo andi ceeb bi, diwlin bi, suukar bi, ci loo xam ne alalu réew mi la.
Ñu jeexale xibaar yi ak wàllu tàggat yaram, rawatina football. Compétition yi dañ ko fas yéene dooraat ci weeru novembre bi ñu jëm. Mu ngi tukkee ci réunion bi nga xam ne moom la comité d'urgence bu Fédération sénégalaise de football doon amal àllarba bi ñu génn fii ci Ndakaaru. Ki ñuy tënkal communiqué bi Fédération sénégalaise de football yónnee suñu rédaction mooy Amadou Moustapha Dieng.
Ginnaaw nag bi ñu jàngatee ay rapport yu bëri te wuute ñeel taxawaayu fédération yi ak football bi ñeel xeexu Covid 19 bi, jot nañu jël ay dogal yoo xam ne yu am solo. Bokk na ci daañu tabb ñaar ñi njëkk ci championnat bi ngir ñu dem toggal Sénégal ci compétition interclub yu CAF yi, Ligue des champions ak Coupe de la Confédération. Bokk na it ci ndogal yi footballaat championnat bi, moo xam Ligue 1 la, Ligue 2, National 1 ak National 2, ak football bi ñeel jigéen ñi dàqandi nañ ko ba weeru novembre 2020, te loolu nañ ko football ci formule bi ñu naan play off wala play down. Jàpp nañ it jeexal championnat régionaux yi gën ngaa yéex diggante 1 fan ci weeru novembre jàpp 31 fan ci weeru décembre. Loolu it daañu ko amal ci lu ñu naan play off ak match à élimination directe.
Lii moo gënoon a fës ci wàllu ay xibaar ci ay bés bi ñu ne. Ginnaaw gi ñu leen jaajëfalee, dig daje di biir bi ñu jëm ak jàmm.
El Hadj Malick Ndiaye.
23 simili moo toftal ci benn waxtu la ñu yem ngeen ci wàllu xibaar di doon faram-fàccee. Bokk na ci nag lu jëm ci wàllu wopp si di Covid 19. Te nag 51 nit ñu am wopp si ci Sénégal, ñeenti nag ay cas communautaire lañ, bokk na ci Touba ak tamit ca Yëmbal. Ñëw na ci xibaar ak docteur Aliou Waly Diouf. Ci waxtu woo xam ne kat di fi mu ngi yokk ci lañ Macky Sall nag daal di yolomal yenn matuwaay yi nga xam ne jëloon na ko. Ñu jàpp ne loolu kat xel mënu ko nag ko docteur Soxna, waaye nee na mën nañ ko jàngat ci wàllu koom fi mu toll. Tey ji nag moom moo nekkoon gànnuk El Hadji Baye Oumar Gueye ci émission Objection. Ñun tamit ci xeetu ndimbal ñuy faral di jox nag jumtuwaay ci Kaolack nag, ay ñu fekk wax ci dëkk ba yëkkati nañ ay jumtuwaay, bokk na ci nag thermoflash ak ay masque may ko hôpital bi. Àndoon nañ ca kii di Adja Awa ca wàllu rétro beeg Habs Elimane wala moo dar xibaar yi. Di sant di gërëm baax Assane Tour mi nekkoon ci wàllu xaral gi ci kàddu El Hadji Malick Ndiaye. Yeneen i xibaar yeneen jamono, jaa ngeen jëf.